Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wassadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Ñu ngi leen ziyaare bu baax mbokk yi, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Balla Aysa, ba naalim naa liggéeyal maamam ju tedd yi mu def ko nim ko soobee te ànd kook taalib yépp ak jullit yépp. Noonu leen koy ñaanale itam mbooleem këri kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér ci barkeb Seexul Xadim, ba liñ bëgga liggéeyal Yàlla ci islaam ni def ko nin ko bëggee te ànd kook jullit yépp ci barkeb Seexul Xadim. Gannaaw bu loolu jàllee, ndongol yi di Sëriñ Moustapha Samb moo ñëwaat tey di leen indi naafila bis bi ñu toll ci guddi fukkeel gi ak ñaar. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke neena guddi fukkeel gi ak ñaar, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Bamtu ko: guddi fukkeel ga ak ñaar, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Neena ko def loolu ba noppi, dees na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, dees na ko boole ca dëkkandooy yonante bi sallallahu taala alayhi wasallam. Te mel na ni ku jàng Tawret. Tawret mooy bi Yàlla yónnee yonante Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, téere bim ko joxoon mooy Tawret ak Injil. Dana mel na ku jàng Tawret ak Injil. Injil bi Yàlla yónnee yonante Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam moom la ko joxoon. Neen tamit dana mel na ku jàng Zabuur. Zabuur bi Yàlla yónnee yonante Yàlla Daawud moom la ko joxoon. Neena tamit dana mel ne ku jàng Furxaan. Furxaan mooy Alquran al Karim bi Yàlla yónnee yonante bi sallallahu taala alayhi wasallama moom la ko joxoon. Loolu daanaka ñu ci bari xam nañ ko. Neena dana mel ne kon ku jàng Tawreet ak Injil ak Zabuur ak Furxaan, teyit dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, doonte tollu nani duusi géej gi. Te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bis pencee dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroona dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, insha allahu rabbi. Kon nafila bis bi moo nekkoon noonu, ki nga njariñ yim làmboo. Yal nañ Yàlla may dégg ak topp ci barkeb Seexul Xadim, defal nu lu kawe suñ njort, nangul ñu suñuy koor, nangul suñuy jaamu Yàlla ci barkeb Seexul Xadim. Di dellu di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, mbas mi fi mu fi wàcce, di ko ñaan jël ko ci àdduna bépp, ñun ñëpp ma delluwaat ci seen sago ci barkeb Seexul Xadim. Yàlla buur bari yërmande la, yal nañu Yàlla dimbale ci barkeb Seex Bamba Xaadimu Rasul ba jële ko fépp fépp ci àdduna, ba ñëpp mën a delluwaat seen activité ci barkeb Seexul Xadim. Di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci sun seen YouTube bi ñu tuddee Sopp Serigne Fallou TV, ba lépp luñ ci dugal lu am njariñ rek ngeen mën see jot ba jële ci ay njariñ ci barkeb Seexul Xadim.
Kon ñu ngi yam ak yéen fii ba suba ak jàmm, incha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.